Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi seetaan seen télévision Diassigui TV, ñu leen doon présenté li nga xamante ni bi moom mooy émission Al Mustaqim fii ci Diassigui TV, incha Allahu taala. Ki leen koy defal nag, fa tabarakallahu, di seen mbokk, di seen xarit, di bokk taalibe, al oustaz Pape Yoro Diop, moom moo leen koy defal. Dinañu ñëw ci waxtaan ak yéen ci lépp loo xamante ni bi lu jëm ci diine, waaye tamit di defar li nga xamante ni moom mooy ak bokk, waaye tamit di ci jàngale itam yu am solo, fexe ñu xam li nga xamante ni moom mooy suñu farata, xam suñuy sunna, xam li bokk ci diine ak li nga xamante ni bi bokk ca, fa tabarakallahu, ak lépp loo xamante ni bi luy defar penc mi la, luy defar doomu aadama yi la. Ngir lan? Ngir ñu jaar ci li nga xamante ni bi moom mooy siraatal mustaqim. Moo tax ñu jël émission bi tey tuddee ko Al Mustaqim itam. Ñu jaajëfal leen baax a baax, ngeen di ko xaar itam chaque àjjuma, incha Allahu taala, à 15 heures, incha Allah, lay daw fii ci Diassigui TV. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.